Ak 1 Giga, 1 Giga mu ngi si wàccaay yi. 1 Giga, nuyu naa la. 1 Giga, nuyu naa la. Waa 1 Giga, combat bi Sénégal yëpp loolu la ñuy xaar tey.
Premier combat.
Bi mooy?
Premier combat.
Ah, lu tax? Déedéet, déedéet, bi mënul nekk sa premier combat, 1 Giga.
Ci kanam nga ci xam dara.
Ku kanam nga ci xam dara. Noo bëgg daanee sa adversaire?
Bu ñëwee rek ma def ko.
Mais yow sa taille bi du handicap?
Baal ba ci kanam.
Ah Copain, looy wax si 1 Giga? Ah yaa mais li nga koy takkal nii, nu mu tudd li nga koy takkal nii?
ko
Ah.
Bis boo gis, bis boo gis.
Waaw.
Day lebal bis wala muy fay bis.
Dëgg la.
Tey daf ñoo war a fay bis bi.
Mais li nga yor nii lan la?
Ay mbir la, ay mbir.
Ay mbir. Copain, banaana bi lan la?
Non, kii 1 Giga xam nañ ko bu baax.
Ah.
Kii amul ku mu mënul daan ci làmb ji.
Dëgg la. 1 Giga ngoog, 1 Giga génn na, 1 Giga génn na, 1 Giga génn na. Oh, 1 Giga génn na, 1 Giga génn na. Allahu akbar, 1 Giga génn na, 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 1 Giga génn na. 1 Giga, looy wax? Yaa ngi dugg de. 1 Giga, looy wax? 1 Giga génn na. Oh, 1 Giga génn na. Eh, mais le grand arbitre, le grand arbitre, le grand arbitre, ziar naa la.
Delloo ziar nag.
Ana Gris Bordeaux? Ana sa copain Gris Bordeaux? Mais kay waa lamb ñoo la namm. Mais Babacar.
Waaw.
Babacar, wax ñu tuuti sa carrière, ñaata combat nga arbitré, grand combat?
Oh, mais moi j'ai fait plus de 200 grands combats.
200?
Plus de plus.
Plus.
Plus de 200 grands combats.
Ban grand combat moo ngay gën a fàttaliku?
Ban grand combat moom laa gën a fàttaliku?
Waaw.
Manga Tyson.
Manga Tyson. Waaw, lu tax loolu?
Ah.
Lu tax loolu?
Enjeu bi ci amoon quoi.
Enjeu bi si amoon.
Enjeu bi ci amoon ak préparation mystique yi ci amoon.
Waaw.
Voilà, loolu moo taxoon quoi.
Ah, loolu moo taxoon.
Waaw.
Boobu bi nga koy bëri, ñaata at nga amoon? Bi nga koy arbitré, ñaata at nga amoon?
Boobu j'avais presque ay 22 ans.
22 ans. Ndeysaan. Mais Gris Bordeaux toujours da lay contesté. Lan la sa diggante Gris Bordeaux?
Non, Gris Bordeaux contesté wu ma.
Waaw.
En fait, contesté wu ma.
Waaw.
Parce que c'est pas possible dans la lutte qu'on récuse un arbitre.
Waaw. Waaw.
Voilà. Donc Peut-être waxam la woon ci jamono yooyu.
Dëgg la. Ah. Waaw.
Mais Y a jamais eu de problème.
Léegi sa gaañ la quoi. Dëgg la, léegi sa gaañ la.
Non, mais musul nekk sama ennemi sax.
Dëgg la, dëgg la. Ah.
Parce que man j'ai pas d'ennemi dans la lutte.
C'est vrai, c'est vrai.
Surtout avec les acteurs de la lutte.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Mais est-ce que arbitrage mu ngi dox?
Arbitrage.
Waaw.
Waaw, mu ngi dox.
Erreur yi wàññeeku na.
Bon, erreur moom.
Ah.
C'est la vie humaine qui est comme ça. Ah.
Ah.
Waaw.
Mais est-ce que yéen soxlawu leen VAR?
VAR.
Waaw.
Mais VAR, non, mais contre ñu ko parce que en fait am na yeneen manifestation yu xam day am VAR.
Waaw, day am VAR.
Comme CEDEAO day am VAR.
Day am VAR.
Xam nga suñu demee tournoi drapeau chef de l'État day am VAR.
Ah.
Voilà, donc ñun. VAR, on veut bien. Mais ñan ñoo fay toog?
Ah.
Ñan ñooy toog ci VAR bi?
Tyson Bombardier 2007, yaa ko arbitré mu muy sàqi wala?
Premier combat Tyson Bombardier laa arbitré woon.
25 décembre 2002.
Waaw, 2002.
Mais jour boobu xanaa gàllaaj yow jàpp la?
Non, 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 non. Man musuma sentir gàllaaj jàpp na ma.
Ah. Gàllaaj mosulaa jàpp?
Non, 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 non.
Ah.
Ouais.
Da ngay defaru balaa ngaa ñëw.
Non, damay wàkkilu si Yàlla.
Waxtalu si Yàlla. Donc kii mooy Babacar, nee na arbitré na plus de 200 grands combats ci carrière am. Ban année nga njëkk a arbitré?
Bon, man maa ngi commencé arbitrer en 96, en 96.
96. Mais temps yi gisuñu la si sifli, xanaa léegi boos nga?
Non, léegi je supervise la lutte avec Waaw, donc man la ñu dénk commission bi quoi.
Ah. La. Ah, d'accord, jërëjëf Babacar.
Merci.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Waaw, mon ami, mon Compagnon de guerre.
Merci, merci mon frère. Merci, jërëjëf. Babacar nga moo ngi noonu di dellu.
Xam nga 1 Giga gars yi bu lay wër. Man trop ñu xaar 1 Giga laay wër anam. Ziga barki yaay yoo laay wër. Barki Serigne Bamba Mbacké. Non, foog nga wax ñaari ba pare. Amin, Yàlla rek suturaal tey. Waaw, parce que yow xale bu mën bëre nga, macha Allah. Tey da ngay am ndam. Àdduna xam na yow pare. Yaa ñu gën a siiw. Barki Serigne Ziga. Ziga ngi noonu, barki Serigne Bamba Mbacké. Moom jaaxal ñëpp.
Bàyyi loolu de. Champion naka la gars yi? Waaw, jël saak waaw. Yàlla laay topp. Yàlla laay topp. Waaw, Forus noo préparé si gars
Waaw, mooy mbër askan wi.
Waaw, mbër askan bi la.
Waaw.
Man xanaa moom laa lay topp.
Un Ziga moo la gën muy topp.
Barki Serigne Bamba.
Xanaa ko nag léegi benn mètre amaat benn doom bu toll nii.
Ah.
Na yomb.
Ah.
Est-ce que dina am benn mètre maanaam doom bu toll nii?
Billaay walaay taala, yaa ma gën a xam ne.
Moom fi doobale kenn ku toll nii moom du
Déedéet, amul. Mais day jaaxal ma. Day jaaxal ma de, Forus.
Waaw, day jëm man mag moom, mais nag bëre bi ci bopp bi nag moo garaaw.
Ci bopp bi rek moo garaaw.
Wallaahi. Kanam tuuti daal en tout cas.
Est-ce que nekkul Tafa Gueye xale moo ñëwaat?
Ah, Tafa Gueye xale, waaw.
Est-ce que nekkul Tafa Gueye xale moo ñëwaat?
Barki Serigne Bamba Mbacke, Tafa Gueye xale. Parce que ni nga gisee Ziga bi kaamil la.
Un Ziga. May la am benn mètre waay. Man yi nuyu leen.
Waaw, kon nag yàlla yàlla may ndam.
Waaw, yàlla yàlla may ndam, nañu xaar rek incha allahu rabbi. Wax waxaat wax waxaat.
Barki Serigne Bamba. Ziga. Woon na benn.
Baye Gora dafa prise, 1 Ziga dafa prise Baye Gora, mais jël amul. Mais 1 Ziga bërekat la, jël amul. 1 Ziga, 1 Ziga war na ko ndomba, 1 Ziga war na ndomba Baye Gora, 1 Ziga daan na Baye Gora. 1 Ziga, te li ngeen ci xamul, 1 Ziga dafa bari supporter.
1 Ziga daan na. 1 Ziga daan na Boy Cap-Vert. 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 Waxoon na ma ko de, 1 Ziga. 1 Ziga daan na Boy Cap-Vert. 1 Ziga daan na Boy Cap-Vert.
Li nga baral sant samay doom ndey. Waaw. Sant foofu. Sant abo. Sant gaa yëpp. Combat bi moo nekk premier combat. Moo daanoon damay bàyyi bëre. Ñi dañuy yàq seen xaalis. Ñi dañuy yàq seen alal ngir man. Yàq seen alal ngir man. Kon nan laa ko mën a fay? Sama premier combat damaa juum. Demal rek. Deuxième bi kii damaa liggéey ba xam ne kii maa ko ëpp doole. Ba bëre sama deuxième combat damaa feebar. Dama ngaa ëpp doole dàq ko ko. Dama ngaa ëpp doole dàq ko ko.
Mais combat bi yàggul. Combat bi yàggul.
Doole jee bari.
Sa doole moo bëri.
Doole jee bari.
1 Ziga.
Daamal li nga bëre. Gars yi taxawal.
Damay ñëw foofu.
Barki Seydina Mohamed.
Man lamba rek laay dugg.
Wallaay wallaay. Ay ñun ñi di bëre yow sax suñu lay fant lan.
Wax ma ko ma indi ko.
Barki Serigne Bamba.
Du dëgg, mais artiste nga yow. Dama lay may xaalis.
Loo si xamul ñun ñii da ngaa kontaan ñu rek ñun ba tas. Barki Serigne Bamba sa yoonu lamb day leer. Barki Alxuraan karim puissance geene. Am nañ jaamu baay.
Waaw.
Mais 1 Ziga, li nga bëre tey lan la?
Waaw. Jaaw ak pexem yàlla ak dogalam. Amaana fekku li ma yaakaaroon fekku ma ko fa. Ndax waa ji daa niin.
Waa ji dafa niin. Bi ma dawee laal ci la niin, ma barasi ko teg kat ab bi.
Mais lu tax Léo too woo normal?
Xam nga rek yaa ma gën a xam, mais Yàlla baax na di wax.
Mais defet bi defet dafa maa naqari de.
Non, xam naa ni ñëpp la naqari, xam naa ni ñëpp la naqari, mais di wax daal, waaw, di ñaan daal gars yi nañ ma jàppale waat rek.
Lan lañ lay Waaw.
Dañoo manqué jàppale bu baax a baax. Barke Sëñ Tuuba.
Defet bi lan nga si jëlee?
Non, dinañ jàngaat bu baax a baax a baax, waaw.
Man dama ne la Messi laa war a gis. Man yow laay ñaan, yow yaa nekk fii.
Loolu maa daw di ko song dëgg daan niin ma laal kat ab.
Bato ni mbër yi am jom, am nga jom, am nga fulla.
Boo ko maa ngi ñëw. Non, un giga. Kii sama mbër la, dama koy topp mu dugg oto. Un giga.
Bari ba.
Un giga Leewtoo la moom waa ji. Un giga jëlal sa temps, ñi la bëgg bari.
Ah, mooy loolu, Yàlla baax na. Amaana dañuy jàngal, amaana dañuy jàngal lu bari rek. Waaw, Yàlla baax na, ni la mënoon demee. Yàlla baax na. Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Dañuy ñaan rek nañu àdduna jàppale daal, ndax am nañu wàll ci làmb ji. Barke Sëriñ Tuubaa, combat bii nii, billahi wallahi wa taala, dama jaay sama ñetti xar def ko ci.
Ñetti xar.
Ñetti xaru tabaski te amaguma xaru tabaski. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mais nañ gaa yi jàppale rek bu baax a baax a baax. Bu ñëwaatee dina demee neneen. Incha allahu rabbi. Ah wallaay daan niin per daan niin poxataan yëpp karité la. Bi ma closé sama loxo. Mais état boobu noonu mooy loolu, lamb la. Yaa dama daan ñëw di daan.
Champion la père. Champion la.
Non non.
Sama gars yi ni ñu koy tàccoo. Man journaliste la, damaa bàyyi làmb moom di ko topp ba mu dugg oto, lii musul am. Ndeysaan, dama koy nuyu. Ñëpp a ko fan. Man dama ko fan.
Maa ngi jégalu waat bu baax a baax a baax. Damaa juum rek, mais maa ngi jégalu bu ñëwaatee naa ko révisé.
Mbër mu ñu daan ñu koy topp ba mu dugg oto, lii musul am.
Incha allahu rabbi.
Te man nag man dama koy topp.
Bari ba, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ñëwal nii, ñëwal nii.
Ama ndeysaan.
Bari ba, maa ngi jégalu bu baax di wax àdduna, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Non, jégal naa la. Prochainement da ngay daan de.
Waaw, incha allahu rabbi.
Force nag wala doo tabaski.
Kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Boo daanul doo tabaski.
Incha allahu rabbi.
Ndeysaan, moo ngi dugg oto. Demal si ginnaaw. Ngeen mu wee tooy. Kay tegal leen ko balaa muy dugg. Ndeysaan, mu ngi dem sama copain bi. Kay gaynde. Te maa mbetteel. Wallaay tey maa am mbetteel. Sa te
Mansour, da ngay ñëwaat.
Un giga tey am naa mbetteel. Ndeysaan. Lamb la di courage mon frère. Courage, doon liggéey rek.
Mansour, ñëwal nii.
Kii dama koy topp oto bi départ.
Bari ba, kontaan naa.
Non, maa la gën a kontaan booy.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dama laa bëgg te Yàlla tax.
Yanda verre bi du mu wàcc xanaa. Verre bi du wàcc.
Billahi wallahi wa taala, kontaan naa torop.
Non, xam naa loolu.
Bëgg naa nag ñu def benn émission bu baax a baax a baax ndax ñu gën a waxtaan.
Non, incha allah. Yow fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk jàmm gën si Kambaaw.
Jàmm gën si man ginnaaw raay laa dëkk booy, ginnaaw raay laa, grand ginnaaw raay.
Ginnaaw raay. Biram après jëlal Biram après jox ko seen numéro heure boo paree rek
Numéro, jox ko numéro,
Ñoo ngi nii
balaa may jàkkaaroo kenn.
wax ko si numéro bi, wax ko fii.
Waaw, defal 78
mais ba indi ba fii.
Waaw.
247 14 69.
Man tey law ma la de
Ndeysaan.
Incha allahu rabbi.
génnaa la.
Bëgg naa gars yi jàpp, bëgg naa gars yi jàpp si bu baax a baax.
Nga jàppale un giga rek nga ñëw jàpp. Grand lii tey mu ko naqarlu.
Incha allahu rabbi.
Vraiment daa bëre. Ndeysaan.
Ma basé woon si yow tey du ma am dara.
Yàlla xam na ne génn naa di la war, gisuma la.
Yow soo génnee Yàlla naa al.
Ci laa génnee door a jël siège bi, xoolal dem naa ba si oto yi fi mu taxaw door a jël tabouret bi.
Parce que saa dafa damay woo gardien bi laaj ko rek.
Waaw.
247 14 69. Yow génn naa ba fii di la seetaat, mënuma laa gis ba jël tabouret dellusiwaat si biir. Waaye yéegal. Jeex na yow. Yàgg na.
Ndeysaan, sama boy ngi départ.
Cheikh, yéegal.
Cheikh mu ñëw Cheikh, yow tamit Cheikh. Cheikh boo defee nii man journaliste bi dama war a tëddee njaaxaanaay faral un giga, nu may def? Ah man ma faral un giga, man ni may def nan laay def? Amul problème gars yi.
Biram kaa dugg ci biir.
Un giga.
Dama rek fi ma kese fi toog.
Un giga.
Lu si ne.
Waaw.
Boo dugaatee fii may ma ndam li.
Incha allahu rabbi na ci gars yi jàpp bu baax a baax a baax a baax. Incha allahu rabbi. Si kàttanu Yàlla bu ñu gars yi jàppalee amaana bu ñu dikkee dañoo manqué lu bari nag. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Incha allah.
Mais mooy loolu.
Cheikh dugal. Dina baax de.
Saa fii nag yàqu na nag.
Yow yaa ngi gis loolu, yaa ngi
Eh, lii daa yàqu bu yàgg, lii daa yàqu bu yàgg nag.
Biram kaay yéeg ci biir, Biram kaay Biram kaay bokk ak kii ci kanam.
Waaw.
Un giga rek laay topp.
Aja grand yi.
Maa ngi jégalu waat bu baax a baax a baax.